Am na ko am responsabilité bi, Aziz Ndiaye la. Gars yi xam naa den ne Ndiaye Touba lu ko Aziz Ndiaye def. Aziz Ndiaye defuma dara, defuma dara. Bécaye Mbaye defuma dara. Man personnellement laa wax, bu dee nit ak nit defuma dara, waaye tooñ na ma en tant que sénégalais. Waaw, parce que boo reyee benn jullit, mel na rey nga jullit ñëpp. Te lii am responsabilité am la am, moo tëgg làmb. Ndax manifestation sax boo koy demandé autorisation, da naan la heure tel lay tàmbali, heure tel lay jeex, lu am ci diggante bi bu jeexee yow yaay responsable bi. Kon kay ku tëgg làmb, lu xew ci ginnaaw làmb ji yaay responsable bi. Ñooy la 19 heures na làmb jeex, nga lànk jeexut 19 heures, lu am yow yaay responsable bi. Kon li may wax mooy yéen ñi nga xam ne yéen nañ toj seeni kër, dem leen ngeen porte plainte Aziz Ndiaye mu fay leen. Yéen ñin toj seen pare-brise oto, yàq seen oto, dem leen ngeen porte plainte Aziz Ndiaye mu defar seeni oto. Yéen ñi nga xam ne yéen lañ rey seen doom, dem leen ngeen porte plainte Aziz Ndiaye, dem leen, ndax moom mooy responsable, moo tëgg làmb ji. Waaw, moom moo tëgg làmb ji. Heure bi na ko na jeex, jeexalu ko ci mu lànk. Te ba léegi da ngeen a gis mu fittirlu, mës a wut genn borom kër, mës a wut benn borom oto bu yàqu, mës a wut njab famille ki nga xam ne ñoo ñàkk seen doom. Dem leen ngeen porte plainte ko. Ma dégg naa ñaan mbër yi dañoo dem CNG jël seen reliquat, ñooy dañ koy aj ban waxtaan. Da ngeen a yab mbër yi, wër leen a wax ak mbër yi. Mbër yi tëgguñu làmb ji, ka tëgg làmb ji boole mbër yi kan la? Ka tëgg làmb ji dajale fa mbër ya, kooko fa dajale bandi ya. Kooku ngeen war a woo, waaye wër leen a wax mbër yi. Mbër yi bëri jël seen reliquat dem lañ xam. Yéen supporters yi loolu war na leen a yee. Mbër yi dem nañu jël seen reliquat ñu lànk CNG bañ. Buñ jotoon dem noosi, kay saraxal saraxal, kay defari otom defari otom, kay defari waat këram defari këram, seen yoon nekku ci. Aziz Ndiaye ngeen di porte plainte mu defar seeni kër. Aziz Ndiaye ngeen di porte plainte mu defar seeni oto. Aziz Ndiaye ngeen di porte plainte yéen ñi nga xam ne yéen a ñàkk seen doom. Bu doon nit ku baax baa muy jullit pire, fa seen doom tëdd ci hôpital principal la xom fa la koy fekk jël ko en charge. Mais yëgalu ko yaramam boobu, mu ngay lijjanti doomam ji, jabaram ji am doom. Lii mooy Sénégal. Waaw, lii mooy rangoñi ba cerey buur ju ñuy su rangoñi baadoo la mooy siim cerey buur. Alal lam jëpp ci doon di góor ñee gor ñi la ko am ne xiim xiimeeral ngeen continuer rek mu leen di nax. Mais dañ ko war a jox ay plainte yu bokkut. Borom kër yi dañ ko war a plainte, borom oto yi plainte ko, ndax mooy responsable bi. Loo gis am na ko ko sabab, lu xew rek am na responsabilité, am na ko am responsabilité bi. Waaw, am na ko am responsabilité bi. Aziz Ndiaye la.